Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, di leen ziyaar tam ci weer wu tedd wi ñu nekk, tey ñaan Borom bi tabaaraka wa taala yi ñu ci digge yépp nu jot ci. Di siyaar bu baax ak di ñaanal bu baax suñu kilifa yu tedd yi, di ko tàmbalee Cheikh Sidi Mokhtar mi toogee jataayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di ci teg Cheikh Mahamadul Muntaqa ak njabootu Cheikh Mouhamadoul Bachir, waaye njabootu lislaam gépp, bàyyi wu ñu kenn, ak xalifa Cheikh Afia imam. Di siyaar bokk jullit yépp. Am lu may sof tuuti rek ci fi bokk yi jaar, waaye am benn laaj bu ma bëgg a laaj itam kii tontu, waaye itam am lu ma bëgg mu gën koo leeral. Sof gi lu gàtt la. Taqwa, defe naa ne waxtaane nañ ko ci njàngaleem sëriñ bi, waaye dama bëgg a wax ci biir sof gi ne mbir mu nekk, ñi mu nekk ci seeni loxo wala mu nekk ci seen kanam, ñoo ko war di saytu, di ko bàyyi xel ci seeni wax ak seeni jëf. Mooy tax ñu xam li ñuy wax ak ñoom, waaye mooy mën a tax itam ñu xam niñ koy jëfandikoo. Bu ñu dellusee nag ci Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul mi ñuy waxtaane am njàngaleem, ci biir njàngale moomu rek bokk na ci ni mu jàngalee ragal Yàlla. Kero bi muy dem ci géej gi, laaj bi nga xam ne moo ci njëkk a feeñ mooy benn jëmm boo xam ne dafa ñëw romb leen ba jàll, am ku ñëw di laajte, dal ne amul ku fi jaar ku mel nangam. Kenn ci mbooloo mi ne ko te mu gàtt te ñuul. Baatu te mu gàtt te ñuul, sëriñ bi daf ko wax ne ko na dem wëri jëmmu ja. Daf ko njëkk a wax ne yéen baadu nii ngeen di yàqe seen bokki jullit, te mu gàtt te ñuul rek, demal wëri ko ba gis ko, nga baalu ko àq ba mu baal la, lu ko mooy na nga wéy jëm feneen, waaye bul ànd teg man. Ñu leen di wax itam moom ci boppam bu ñuy sof ni mu doon yare ay nitam, ma leen ci wax ñaar ñoo xam ne rek soriwuñ. Kenn ki mook moom ñoo bokk Xaadimu Mor Anta Sali, muy Sëriñ Afiya Mbàkke imam. Sëriñ Afiya mos na ànd ak benn doomam, seen lu mu jàppe ak mooy Yàlla, te mën naa am sax leeru ko, waaye bi mu ñëwee naqar wa mu ca am tax na mu fatu ay fan ba suñ deftoon naxti ndaw ba leeral ko mbir mi ni mu demee, dafay tànn sax wuy ji boromam. Mooy dafa dem ci dëkk bay wàññiku, ànd ak benn doomam bu ñuy wax Sëriñ Xaasim, gis góor ak jigéen ñuy joxante loxo di nuyoo, mu jàpp ne àdduna tukki na, mu agsi fatu. Dañoo mujj def ndaxte ndaw ca ñetteelu fan ya, xamal ko ne ki doon nuyoo ku mu war a nuyoo la doon nuyool, mën naa am soxnaam la. Ci la doon ne alhamdulillahi rabbil alamin, daal di génn. Ma leen di wax ne Cheikh Mahamadou Amine Diop ad Dagana yu sëñ Modou Lamine Diop Dagana wax nañu ne ci yarin ak ni mu doon dundee njàngalem sëriñ bi, kenn ci njaboot yi am na ci kook bu mosaa ñëw jox ko lëf, daf ko koy jox àddiya rek na tekk di ko déglu, du ko ne def ko nen. Bu ko defee sëriñ Mahamadou Amine def naa ko: yow day doom, bokkoo ci ñi may yónni, noppal nga ma. Ndax xam nga ne fekk mag mu toog nga yëkkati dara jox ko ne ko jënde ko guro ba jënde ko tàngal, mu nangu ko ci charte boobu, lu mu ko jëfandikoo lu may loolu rek defut lu mu war a def. Wet googu loolu lañ ciy sof ngir ñu xam ne sëriñ bi ni mu doon jàngalee lu leer nàññi la, lu mu doon dund la, ñim yaroon tam noonu lañ ko doon dundee. Ci wàllu jënd bi ak njaay, coow naa ci ba tàyyi ci ay xutba ci bisu iid yi. Dama leen di wax ne ñu ne suñu borom li mu leen di waare daf ko teg fi seeni tànk ñu jàkkaarloog moom. Waaye xam ngeen ne bu ñu demee ba Alxuraan wàcce saar di ca tëkku ñuy jaay ak ñuy jënd, ñu dem ba nit am naa fequk di jënd nooxal pot bi muy jënde ngir la muy def gën a bari, di jaay nooxal ko mu jëm biir, te bi muy jënd daf ko nooxal mu jëm ci biti. Mel ni Yàlla moom dafa fàtte na Laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama. Waaye mel ni itam Yàlla ya'lamu xaa'inatal a'yun wa maa tuxfi sudur, te Yàlla dara réeru ko. Noona nga koy topp di ko topp di ko topp ba ci yar bu bon bi itam day dem ba jural ñu. Dama leen daa wax ne nekk fii Yàlla wërsëgal la ngay sàmm ba am lu ëpp 100 gàtt, tànn ca as mbote yót ko sëb sëriñ, tànn 20 xar yóbbu leen Ndakaaru jaay wala 30, dellu si tëbëskal Yàlla aw béy ci sa biir kër. Defe naa loolu ki ko def xamul ragal Yàlla, séenu ko, séentu ko. Ragal Yàlla nag defe naa ne lépp ngërëmul Yàlla rek lay jur. Idil muridu laa yuridu abada xayru Rahman ay su xasada. Wet googu loolu rek laa ci doon sof, di sant ki doon wax muy Oustaz Salah Ngunda Faye ak Oustaz Mbay Luum, waaye di laaj itam aji tontu ji benn laaj ak lu ma bëgg mu gën koo tas, mu gën a yaatu. Li may taslu moom mooy baatub maxrajan, ñu dimbali ci jaam ñi mu gën a leer ci ñoom, donte la wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, mu gën a yaatu ñu xam lan mooy dëgg-dëggi maxrajan. Dëggi laaj bi nag, fajkat bu mag bi dafa wax ne ngir ñu leen di bindal ordonnance yu bari jëru ko, benn rek laa leen di bindal boo xam ne su ngeen ko jëfandikoo la dale ca seen kawari bopp ba ci seen wewu tànk, ayib dootu fi nekk, tawat dootu fi nekk, da ngeen di wér pëlëg, luy niroog ayib du ngeen ko gis. Loolu nag ma bëgg a xam ndax pajkat bi lañ gëmatut, wala dañ ko déggut, wala dañoo nangootu jëfandikoo médicament bi mu ñu waxoon ne nañ ko jëfandikoo, te médicament bi kat dem nañ sax ba dañu ko jëfandikoo juróomi yoon wala lu ko ëpp. Loolu itam ma bëggoon rek aji leeral ji gën cee leeral jaam ñi. Ñoo ngi jéggulu kàddu gudd gi di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Léegi dañuy dugg ci laaj yi rek. Fadilatu Sëriñ Maxtaar Fay moom mooy tontu laaj yi fi rot. Xam naa dama lay fàttali bu njëkk bi sëriñ bi daaneel léegi nga tàmbalee ci, te mooy dafa laaj ne baatu maxrajan boobu te mooy ab génnuwaay ci lu nekk la bëgg nga leeral ci, gën cee leeral ba nit ñi gën cee mën a jariñu ci ak yaatal. Beneen laaj bi topp mooy ñëw na sax xëy na ci ab biiram, waaye waa lépp day delluwaat ci moom rek li mu waxee léegi ci ak yaatal. Saafonte ak jàmbur bu jigéen ba noppi ki laaj daane ci weeru koor. Bu ko defee ma jox la laaj bu Sëriñ Musaa boobu ak bii nga tontu ñaari laaj bi ñu jëm ci bu ñetteel bi ak bi topp. Ba léegi mbooloo ñu wax ne ku bëgg a jox sa laaj mën ngaa joxe laaj ndax waxtu des na tuuti.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin Sayyidil awwalina wal axirin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Saliou, di ñaan Yàlla yokk ay leeram. Ñu ngi ñaan Cheikh Sidi El Mokhtar sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, di ko ñaanal njabootuk Serigne Touba gi yépp, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg sunu kanam te Yàlla may ko ak wér ba lii nga xamante ne moom lay taxawu fii muy ndimbalul waa Njaareem lépp mu yàgg koo def te nu yàgg koo ànd ak moom. Di sant bu baax a baax ci jataay bi tey ñaan ñëpp jàpp ci mu doon jataay bu sax, ndax fépp fu mu am fii la waroon a njëkkee ñu koy royee ci ñoom, te mënoon nay am bët bu set te duñ jëggaane kenn ku ko def, ñi koy def doomi dëkk bi la ñuy doon. Kon ñu jàppe ko ne liggéeyub Serigne Touba la bu ñuy defee ci néegam bii, ñu bañ koo boole ci yi nga xam ne dañ naan taxawaloon nañ ko waaye mujjut fenn. Kon loolu ñu ngi koy ñaan ñëpp, di jéggulu ci laaj yi nga xamante ne bii moom la ñuy jiima tontu, ndax ñu nu ko gën a xam a ngi fi Serigne Fallou Dramé mi ngi fee ak ñi nga xamante ne ñoo toog ñëpp, Serigne Mor Niang, waaye dañ ciy barkeelu rek ngir fekke gunu fekke jataay bi ñu féete leenu ko. Yaakaar naa ne laaj bu njëkk bi ki ko doon laaj xam na tontu li, xëy na da koy laajal ñi ko xamut ngir mu gën a yaatu, ndax garab bu fekkente ne dees koy naan saa su nekk te ki koy naan gis na ne tawatam day yokku te garab gi di faj, War naa xool bu baax a baax ndax ci moom la wala ci ki bind garab gi la. Garab gi moom desu ko jiiñ mbir mi, waaye li muy xool mooy ndax ci moom la wala ki bind garab gi. Garab gi mooy lan? Mooy julli juróom. Inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar la sunu borom subhanahu wa ta'ala wax. Nee na julli day tere ak caay-caay, di tere lu ñu sib, te mooy lu lislaam tere. Ñu gis ne julli gi saa su nekk nit ñaa ngi koy def, te loolu julli di tere saa su nekk mi ngi gën a yokk. Ba Serigne Saliou Ngunda Faye mi tudd na ñuy jaay ndawal goo xamante ne ndawalu mbaam lay doon, te amaana lee sax ñooñe koy def waxtu du leen raw. Kon day mel ni garab gi moom mi ngi doon garab ba léegi, te mooy julli gi. Kon docteur bi lañu war a xool ba xam ndax moom moo xamul garab gi mu war a bind wala déet. Kan moo bind garab gi? Mooy sunu borom subhanahu wa taala. Kon ku nekk xam na ne loolu Yàlla di wax ne alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Ki bind nu muy def ba xamul lim bind, loolu mënta nekk. Ku nekk xam na ne Yàlla du bind dara ba noppi umpale ko. Kon ki bind garab gi moom xam na garab gi, garab gi itam dara sikku ci. Yaakaar naa mbir mi kon mi ngi ci ki nga xamante ne moom lañ jox garab gi. Léegi ki nga xamante ne moom lañ jox garab gi te mooy ki ñu wàccee julli ci moom, dafa am loo xamante ne mooy jiitu ci doomu aadama. Nit ki bu fekkente ne dafa tawat, day jox boppam maanaa fajkat boo xamante ne day jox boppam fajkat boo xamante ne faj loo nañ ko, maanaam faj rek ay liggéeyam. Fajkat boobee dana xam garab gi nga xamante ne moom lañ bind ne mooy faj ji tawat, ñaata doom nga ci war a naan, kem ni tawat ji toll, kem ni sa néew doole toll, noonu la ñuy joxe nit garab. Li ma bëgg a wax foofu mooy julli laataa nit daan ko def muy doon ak julli, dañ lay boole ak njiit lu ragal Yàlla ju xam nu ñuy wommati nit, mu njëkk laa jaarale foo xamante ne bii foofee la sa julli di defaroo laataa ngay kàbbar di julli. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee jëkkiwul jekk rek daal di woote julli. Dem nañu ba Madinatul Munawwara, maanaam te atte yu bëree bëri ci lislaam wàccagut, ndax booba waajtaay wi nekkagu fi. Xare yi itam kasaalika, jamono bi muy doog a woote su jekke woon jekk rek daan nañ leen xare ji, ku dem Yàlla du ko jaral mu taxaw ndax yëgagut Yàlla. Waaye daf leen jaarale ci xiif ak mar, te ñaar yooyu di ñaar yoo xamante ne bii mooy not bakkan, ba seeni bakkan dem ba nga xam ne seeni ruu ëpp na ko doole, jaamu Yàlla yi doog a ñëw. Loolee nag mooy tarbiya. Tarbiya googee nag képp ku ca jaarut na la leer ne sa julli jëfe ndigal, maanaam tuyaaba jala cay fekk mooy tuyaaba ku jëfe ndigal. Waaye julli ga nga xam ne day tere def lu bon ak maanaam di tere lu ñu sib, googee julli moom julli woo ko. Ndax soo xoolee am na benn nit Yàlla bu ñu mas a laaj ne ko yow nooy jullee, mu ne su may julli ji damay jóg jël àdduna lépp sànni ci sama ginnaaw, dëgmal àllaaxira, jaar ci kaw siraat, jàpp ne àjjanaa ne ci sama ndeyjoor, sawaraa ma féete càmmoñ, su ma agsee ma jàpp ne sama kanam borom laa taxaw, su ma nee allahu akbar dara dootu nekk sama xel ba may sëlmal. Lii maanaam des koy am laataa ngay julli, waaye doonul ne da ngay jekki-jekki rek ba julli jot nga daa jekki-jekki ñëw kàbbar. Mooy waral tey ngay gis koo xam ne day seetaan télé di seetaan télé ba julli gi des lu mat benn minute mu ñëw bëgg a julli ba noppi te xelam du nekk ci lim doon seetaan. Julli ma ngay yàqoo ci laataa ngay julli, waaye du yàqoo ci biir julli. Kon waajtaay yooyu li fekk amuñu ko jógaatuñ ci. Boo demee ci Masaalikul Jinaan sëñ bi mi ngi wax ne teewlu ku ko dul def te fekk julliwul, su demee bay julli du mën a teewlu. Kon yooyu des koy am laataa ngay sóobu ci jaamu Yàlla gi. Yaakaar naa loolu mooy wax ji. Kon beneen bi ci des, maxrajan, maxraj mooy génnuwaay. Sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne képp ko ragal Yàlla danaa la defal maxraj ci alquran, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Maxraj bëri na lool nuñ ko firee, waaye firi mi gën a jamtalu ci ay firi mooy danañ ko defal xikma. Ko ragal Yàlla day am xikma. Lan mooy xikma? Mooy xam lu nekk fañ ko war a teg. Ñaar buñ bokkee taxaw ci sa kanam nga xam bi ci gën ak bi ñu gën. Loolu mooy maanaam lu ko gën ci doomu aadama amut. Moo tax mu ne képp kuñ jox xikma ca beneen aaya jox nañ ko yiw wu bëree bëri. Xikma mooy waral tey ci misaal lu xew loolu du la yóbbaale. Da ngay gis ñoo xamante ne lépp lu ñëw ñu jël dugal ci seen jëmm. Bu sol tubéy di ko sumi xewee ñu def ko, bu wat xaaju bopp bi xewee ñu def.
Lu dikk rek duñ taxaw xool ba xam lii ak lim ma fekkee lu gën, ndax amuñu xikma. Su boobaa ma xam ban laa ciy jël. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy wommat nitu Yàlla. Xikma boobu nag ragal Yàlla moo koy maye. Képp ko ragal Yàlla ku nekk, sunu borom dana la defal xikma boo xamante ne maanaam lépp lu gaar fi sa kanam, loolee moo lay wommat. Mooy waral tey nit Yàlla yi ñu ci bëree bëri dootuñu attewoo ci téere fiqh. Léegi am nañ loo xamante ne moo leen di wommat, mooy lépp lu ñu leen tegal rek danañ xam fu ñuy jaar ba génn ca, te du jar ñuy dellu ci benn téere. Ndax mbir yëpp ci shariha ba mu àgg, l'islam ba lépp àgg, ñoddi lu baax la ak dàq lu bon. Léegi nag soo xamee lu baax ni muy toll ba doon warteef, ak ni muy toll ba doon lu ñu sib, ak lu bon ni muy toll ba doon lu araam, ak li muy toll ba doon lu ñu sib, maanaam lu baax ni muy toll ba doon warteef, ak ni muy toll ba doon lu ñu sopp, ak lu bon ni muy toll ba doon lu araam, ak ni muy toll ba doon lu ñu sib, su boobaa da nga daal di lépp lu ñëwati fi sa kanam rek da nga ko mën a atte. Danañ ko gën a leeral. Am na beneen laaj boo xam ne laaj na lu mel noonu. Kon yaakaar naa ne maxraj mooy loolu, bokk na ci ay firim, ndax fii nii ne Alxuraan yi dafa bëri te wuute. Wuute bi itam mi ngi toll, mi ngi amee ci yëg-yëgub kii firi Alxuraan. Ndax Alxuraan sunu borom subhaanahu wa taala bu ko wàccee ñu mën koo firi ñun ba mu jeex takk, kon day mel ni waxi mbindeef la. Waaye waxi Yàlla jamono ju nekk ak nañ koy firi la waa jamono joojee. Loolu moo taxoon nit Yàlla yi nga xam ne ñoo wuute ay jamono ak itam wuute ay tolluwaay, kooko ci laaj dana la ci wax moom fa muy yëg aaya bi. Su boobaa keneen nga laaj ko ko mu wax la fa mu toll ci yëg-yëg boobu. Loolu moo waral prix yu bari, waaye bokk na ci niñ ko firee kon muy alxikma. Kon yaakaar naa loolu moo doon kii bi. Jaxasoo jàmbur bu jigéen ak góor doonul ne ci weeru koor képp la araam. Mosa joxante loxo, joxante loxo góor ak jigéen dafa araam. Alxuraan dafa wax ne wala taqrabu zina, bu leen jege njaaloo. Waxut bu leen njaaloo, bu leen ko jege la wax. Jege gi nag bokk na ci jox ko loxo, bokk na ci toog ak moom, bokk na ci di waxtaan ak moom, ak yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko muy tekki jege. Ba ci yées nag mooy nuyoo ba. Dañoo wax ne fa nasratun, fa ibtisaamun, fa salaamun, fa kalaamun, fa liqaawun, fa mawidun, fa liqaa. Xoolay njëkk, boo xoolee muuñ tege ci, soo muuñee nuyoo, soo nuyoo wax, su ngeen waxee joxante ab dige, bu ngeen joxee dige ba daje. Seytaane moom nee na diggante góor ak jigéen du ma ci yónni kenn, nee na moom kooku moom kenn doyuma ci, maa koy jógal sama bopp. Fu mu amee nee na dinaa taaral góor gi ci bëti jigéen gi ba dootu bëgg lu dul moom, ma taaral jigéen gi ci bëti góor gi ba dootu bëgg lu dul moom, ma nekk ci seen diggante ba may am li ma bëgg. Moo tax saa yu xëyee ba toog ba dajalee jëwrinam yi, kenn ku ne ñëw di indi li nga liggéeyoon, ku ko wax ne ko diw ak diw de fexe naa bañ noonoo, danaa la defoo dara ndax mën nañoo jóobawaat. Waaye ka muy gën a gërëm gën koo sant nag mooy ka nga xam ne nee na ko diw de fexe naa ba mu def naka sudu noonu ak jàmbur bu jigéen. Am na ci xadis saxiix, xadis bi wax ne teg sa loxo ci xal mu di ko lekk ba fay ci moo gën teg ko ci loxol jàmbur bu jigéen. Loolu xadis la bu wér a wér. Képp koo xam ne reeloo na jàmbur bu jigéen, li may wax mi ngi ci Fatxul Manaan, sëñ bee ko bind. Képp ko reeloo jàmbur bu jigéen dana am 70 noor ca sawara. Waxumaa nag nga jox ko loxo, téere bi sëñ Tuubaa ko bind, ko ca dem da nga ko ci fekk. Fatxul Manaan fii jawaabi Abdurahman. Kon jox loxo jàmbur bu jigéen, képp ku koy def itam na nga xam ne seytaane la man, waaye boo ko mënee bàyyi moo gën, ndax jàmbur boobee bu la meree du la wàññi dara, te la la cay fekk bu ëllëgee yomal xiyaam du la ca mën a musal. Kon loolu koor ak ñàkk koor ñoo ci bokk yam, waaye nag du yàq koor. Yi yàq koor fuqaha yi bind nañ ko, tuyaabay koor lay yàq ak pas-pasu ki woor, waaye doonul ne ku ko def ku ne da ngaa war a fay bis bi. Tux ci koor ku ko def sa koor yàqu na. Waxuma sax tux, waaye toog fi wetu koy tox képp mu di la xër cigarette si, boo ko defee sa koor yàqu na. Loolu la ñuy wax at tadxiinu sawda. Tux mi gën a bon mooy toog ci wetu kuy tox, ndax li muy boole di génne ak lim dugaloon pon mi, bu dugalee saxar si day nekk foofa jëlaale fa tawat ya, bu ko génnee ba sànni ko, loola mooy yées sax lim dugal ci biiram. Bu ko defee nag yow mi toog ci wetam, yow loola ngay daal di jël. Kon tux moom day yàq koor. Tux borom xam-xam yi bind nañ ci téere yu bari, ñii nee nañ araamut, ñii ne lu araamut lu ne lislaam indi wu ci atte, dañ cee war a taxawlu. Ñu jàng usulul fiqh xam nañ li may wax. Am ci ñoo xam ne dañ ne dagan na ndax araamuluñ ko, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fàtte ci diine. Am na benn naar bu mas a toog ak sëriñ bi ca gànnaar radiyallahu ta'ala anhu, Génne ak gën def ci pon. Daan ne sëñ bi loo wax ci lii? Sëñ bi ne ko yow loo ci wax? Mu ne ko araamaluma ko, daganaluma ko. Xisa yi xëy na am na beneen bu mu nirool waaye bokkuñu, ndax ñii nee nañ araam na, ñii ne araamut, ñii ne dagan na, ñii ne daganut. Sëñ bi ne ko lu mel noonu loo ci xalaat? Mu ne ko awma ci xalaat. Mu ne ko xaaral ma jox la bind boo xam ne lu ñëwati mën nga ko cee natt. Moom laa doon junj sànq ne ko diine ñoddi lu baax la ak jañ lu bon. Ne ko lépp lu gaar ci sa kanam na nga ko xool bu baax a baax. Soo gisee ne njariñul kese la, jàppal ne def ga warteef la. Soo ko xoolee gis ne njariñ la ca nekk néew na, jàppal ne def ga dañ koo sopp ci yow. Soo ko xoolee gis ne loraangey kese la, jàppal ne dafa araam. Soo ko xoolee gis ne loraange ja ak njariñ la ñoo tolloo, jàppal ne dañ koo sib. Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko léegi noo gisee pon? Maanaam ne ko loolu noo ko gisee léegi? Mu daan ne ko wax dëgg Yàlla loraange ji moo ëpp wala loraange kese la? Mu ne ko loraange kese la. Sëñ bi ne cell, mu ne cell, ndax xam na àtte bi léegi. Kon lépp loo xamante ne gaar si na la, xaaxida boobu soo ko jëlee rek insha allahu taala da nga ci mën a génn. Tux dafa araam ci bu fekkente ne xiyaas nañ ko ci yi nga xamante ne dañ ko xaraamal, ndax sàngara mbir bu fekkee ab àtte ñëwu ca, soo ko xiyaasee illa ja la tax ñu di ko araamal, ñu di ko tere, loraange kese la, te lor sa bopp lislaam daf koo tere. Yiñ tere ci sàngara yëpp boo ko xoolee ci tux la yéese, ci tux la yéese. Kon day mel ni foofu rek boo sukkandiku woon da nga daal di man ne kii waxumaa nag ci koor. Koor moom képp ku ci tux bu la leeree ne da nga fay bis bi ba noppi da nga kafaara, mooy sa jàmm. Kon fay ak kafaara nga war a boole, waaye tekkiwul ne bis boobu rek nga war a da nga koy fay. Ak jaamu Yàlla mi ngi wàññeeku wala ab yëg-yëgam ci Yàlla ak ragal Yàlla mooy wàññeeku, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Képp koo xam ne yëg na ne ak ragal Yàlla ma ngi wàññeeku, na ko leer ne ay jëfam a ngi wàññeeku. Ay jëf mooy yokk ab yëg-yëg ci Yàlla. Jëf nag yaakaar naa ne sëñ bi waxtaan bi mu doon waxtaan dafa gàtt, waaye lu am solo lu mat a bàyyi xel. Dafa am yoo xam ne saa su ne moo war di jiitu ci nit ki. Jëpp jëf joo xam ne yaa ngi koy jëf di ko bàyyi xel, fa ngay mujje mooy tële ko, te mooy di gis ne li ma war lépp def naa ko, nga yëge ci ak firee ko. Da nga gis koo xam ne tey su doon dugg ci jàkka ji sax dana yëg ci boppam baaxoogum baaxoo jaamu Yàlla, nga xam ne daal la mën naa dugg ak moom ba ci biir ngir niru ko ko sañ. Nga xam ne boo ko fekkee fu ñuy warmaal da nga gis ne moom mii kat day mel ni moom sañ na fee doxi nii. Yu mel noonu yëg-yëg yow ku koy am, ala kulli xaalin fa ngay mujje mooy sa pas-pas di gën a wàññeeku. Waaye jëf su fekkente ne saa yoo koy jëf jàpp ne dalaa war, ki la ci dig ak pay ci baaxam la la ko digee, waaye boo ko neexoon itam génn ci. Te itam jëf ji ci boppam defe woo ko ni nga ko mane, maanaam kenn ku nekk da ngay gis tey muy jëf-jëf joo xam ne suñ ko ci doon fay taxaw di ko saytu dana def ca jëf joojee lu ëpp fop, te bu koy defal boroomam du demee noonu. Loolu su fekkente ne saa yoo jëf yaa ngi koy bàyyi xel, soo jëfee ba noppi fàtte ko, su boobaa yëg-yëg yu bëree bëri du la dal. Ak ragal Yàlla nag bu demee bay wàññeeku, borom war nay siyaare ji bàmmeel yi, bokk na ci li koy delloo si waat. Siyaare gi du dugg fa rek, boo àggee nga xool ñii fii ñu mujj. Boo xoolee bàmmeel yi di nga mën a waat ci Yàlla ne kenn ku ci ne da ngaa rafet ci moom njort, waaye xamoo ci lu mu nekk te fa ngay mujj. Bokk na ci li koy maye itam mooy di siyaare nitug Yàlla ak di toog ak ñoom. Di siyaare ji waliyu dana jur ak ragal Yàlla, ndax nitug Yàlla saa yu ngeen toogee bu dee la ñuy wax ci moom wér na, dana xool sab xol, bu gisee ne sa ragal Yàlla demewut noonu dana la dimbale bala nga faa jóge. Benn mu liggéey loola dara jaar ci ñaanal la sunu borom yokk aal boobu, mbaa mu xellil la kafe fasal la ci Yàlla delloo si lii nekkoon ci yow wala yu mel noonu. Loolu bokk na ci yi nga xamante ne bii dana ko maye. Beneen bi ci des sax mooy bu dee ci lu mel ni mujjug jamono, sóoratul kahfi wax nañ ne képp ku koy jàng buñ demee bu mujjug jamono lu pas-pas yi woyof woyof, sunu borom subhanahu wa ta'ala dana la defal pas-pas bu dëgër. Bokk na ci itam di jàng xasida foo toll. Xasida yi am na ci yoo xamante ne bii sëriñ bi def na ci lu mel noonu, te mooy loo xamante ne li nga waroon a jaamu Yàlla lu bëree bëri ngir mu defal la loolu, amaana jaarale wuñ la foo ko mane. Soo jàngee genn xasida mbaa nga jàng ko ñaari yoon wala ñetti yoon, Yàlla mën na laa defal lu demee noonu. Waaye nag yëg gi nga ko yëg itam na nga ci sant Yàlla baax a baax, ndax bëri na ñu mu dal Ba noppi ñu jàpp ne kat ñu ngee ko ragal Yàlla, te fekk na wal xiyaasu bilaa seenu ragal Yàlla wàññeeku na wala dem na. Kon ñu ngi ñaanal kooku, di ñaanal sunu bopp, Yàlla na Yàlla dëgëral sunu ngëm, dëgëral sunu ragal Yàlla ba Yàlla bu mu tàggoog ñun. Ki ragal Yàlla nuñ koy xàmmee? Waaw, ragal Yàlla day dafa am tënk bu ci sëñ bi joxe woon. Sëñ Mbàkke Buso lañ wax ne moom la ko doon dénk, muy juróom-ñeent yi nga xam ne ku ci jaar dana mucc. Daf ko wax ne ko na nga ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, loo xamul bu ko wax, loo mënul bu ko def, loo moomul nga maandu ca. Maanaam nii la ñuy xàmmee ko ragal Yàlla. Ko dana ko nanga ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ragalul Yàlla, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, bàyyi lu bon, loo xamul bu ko wax, loo mënul bu ko def, loo moomul nga maandu ca. Ragal Yàlla nañ koy xamee ci nit ki mooy muy jëfe li Yàlla digle, bàyyi li Yàlla tere. Tënkub ragal Yàlla mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Koor bu fekkente ne da nga yore bor bi, da nga ko war a fay laataa koor gi di ñëw. Bu fekkee Yàlla dogal na dara gaaru la fi, nga xam ne da nga topp sa bakkan ba koor ñëw, bis yooyee na mu toll da nga koy joxeel, da nga koy leele. Maanaam bu dee juróomi bis la, juróomi bis ci koor gi am nga ko ci yoo xam ne boo wooree ba noppi da ngay génne muddu muy bar ci ñaari loxo jox ko ay néew gi doole ba mu tolloog juróomi bis yooyu. Su koor gi jàllee nga fay bis booba, nga fay juróomi bis yooyee. Bu fekkee nag Yàlla daa dogal muy juróomi bis ngay xaar naan dinaa ko fay, dinaa ko fay ba koor des ñetti fan nga tawat fi, nga xam ne léegi da ngaa am ngant, su boobaa leele ga wàcc na la, waaye bu koor gi jeexee da nga koy fay. Loolu rek mooy àtte bi. Julli guddi safa ak wétar lañ koy tëjee. Soo noppee nag mën nga fee naafilawaat, waaye bu boobaa doo baamuwaat witar, ndax ñaari witar amut ci sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu ko def, te bu boobaa it dootu tudd witar ndax day daal di tollantiku, ndax witar mooy lu tool. Moo tax ba naafila moom soo ko defee ba noppi ba tëjee ko safa ak witar, bëgg naafilawaat, soo noppee loo mën a defaat tam doo ca def witar. Waaw.
Beneen laaj bi topp, xam naa moom dafay dikk mu faaja mbokk mi leen day laaj ci jamono koor gi ñu nekk, réew yi nga xam ne la fay jant bi feeñ bariwul. Jox na benn misaal, benn dëkk boo xam ne waxtu bi ñuy wax ak yéen ñetti waxtu bi ñu jant ñooñu lu ñuy woor dañuy tënk ci jant
Loolu mi ngi mel ni koo xam ne dañ koo tëj kaso te fa mu nekk lëndëm. Diine nit ki def ci war a farlu bu baax. Nanu delloosiwaat ki ñu doon waxtaane sànq, muy sëriñ bi, bi muy dem ci géej gi. Yaakaar naa xaside yi mu bind, boo ko xoolee bis bu ci ne dana ko seeraloo jëf, weer wu mu dugg dana ko seeraloo jëf. Bokk na ci li ñu waroon a laaj nu muy def bay xam bis yi, ndax danañ ko yóbbu ci réew moo xam ne fii mu jógee ci Sénégal, suy àgg ci réew mooma, diggante bi boo ko xoolee day mel ni bu jógee fii ak suba buy àgg foofu day fekk timis jot. Te doon na sàmmonte ak yooyu ba nga xam ne weer wu mu dugg wu nekk, bu weer wi teroo dana ko taalifal ak xasida, nga xam ne weer wi ak weer wu mën a doon. Ab jullit itam dafa war a farlu ci diineem, war koo xam. Ab dëkk boo fa nekkee wala nga nekk ci béréb boo xam ne ni ki dañ laa tëj kaso wala xiyaasu bilaa, xamoo weeru koor kañ lay ñëw, su boobaa dañ laa wax ne la na nga nattale, te mooy di bàyyi xel weer wi nga fa duggoon. Bu fekkee Yàlla dogal na, xam nga bu ñuy séntu weer, weer mën naa feeñ njëlbeenug bis, mën naa feeñ maanaam 20 fan ak juróom-ñett yi, mën naa feeñ tam 20 fan ak juróom-ñeent. Su boobaa nag xamoo kañ la, su boobaa yow soo wooree ba noppi da nga fay, ndax jàpp ne amaana feeñoon na laataa ngay woor. Su fekkente ne bii yaa ngi nekk ci dëkk bu toll noonu itam, war ngaa xam bis bi ñaata waxtu la. Maanaam bu ngeen xëyee suba 7 heures, maanaam bu dee suba gi 7 heures lay doon, bis bi xam nga ne 20 waxtu la ak ñeent, waxtu julli wu nekk xam nga ko. Su boobaa su timis jotee da nga xam ne timis jot na, ak donte Maanaam jant bi gisoo ko, su boobaa nga daal di dog. Kon dañ koy tënk ci woññ. Maanaam boo demee ci xadis ba muy wax ne fa in xumma aleykum, su fekkente ne dafa niir ba gisu leen jant bi, dafa am ay xadis yu bari yu ci wàcc. Benn bi dane na ngeen mottali weer wi nga xam ne moo jiitu fanweer. Beneen bi ci des daan ne na ngeen woññ. Woññ boobu nag am na ñu wax ne maanaam ilmu nujum manees na ko caa jëfandikoo, am na ñu ci dugal loolu muy xam-xamu jant bi. Am na ñu ci dugal ne da ngaa war di bind waxtu yi, ni ko tey boo xëyee suba maanaam bind minute, maanaam tey waxtu wu ne 60 noyyi mooy doon benn minute boo ko doon natt ci noyyi. Léegi yow li ngay noyyi, am na mag ñoo xam ne sax ay dog lañ ko daan xamee. Tey nit ki jullit bu ne war ngaa fexee xam tey diggante tisbaar ak tàkkusaan ñaata ci ayatul kursi wala ñaata ci salaatul fatiha wala ñaata ci bismillahi rahmaani rahim moo fi xaj. Diggante dëkk bu nekk ak moroom ja, tey soo fa doon dem guddi ba ci boo gëlëmee yore sa kurus war ngaa xam ne weesu naa dëkk bi wala déet. Yooyu dañ ci la ñuy natt. Ñun nag li nu dal fi ne mooy ne danoo bàyyi sunuy nattukaay muy sunu weeri wala fi nga xam ne sunu jaamu Yàlla yépp ci la ñu ko tënk, di sukkandiku ci weer yoo xam ne sunu genn jaamu Yàlla nekku ci. Loolu nag mooy sunu jafe-jafe yiñ daan nattee wàllu jaamu Yàlla, ni ki tey tisbaar ñu koy natte ker wala yu demee noonu, weer wi ñu koy maanaam xibla ñu koy xamee ci biddiw yi wala ñu koy xamee fi weer wi féete wala fi ngelaw li bàyyi ko. Yooyu jullit bu nekk daf ko war a gànnaayoo. Su boobaa nag léegi tey soo xëyee li ngay def mooy xam ne waxtu sàngamkat moom la jant bi waroon di génn fii te génn ko, kon waxtu sàngam buñ ca àggee dog jot na, bu boobaa nga dog. Te yaakaar naa dëkk ba boo fa demee buñ dee jullit ñoom danañ ko lijjantil seen bopp ba mën koo wutal nuñ koy xamee.
Beneen laaj ngi nii, kii nee na moom day jàng alquran, waaye jàng mi jàng alquran daa gis ci mbindum sëriñ bi mu wax li nga doon tudd léegi muy tafakkur ak tadabbur, mu jox ko yitte loolu jëm ci alquran. Moom nag mu wàcce daanaka 3 fan yu nekk kaamil. Ndax loolu mu ne doon ko def ci benn fan ànd ak tafakkur yi ak wàccee par 3 fan nga xam ne weer bi daanaka mën naa am fanweeri kaamil, lan moo ci gën loo ko ci laay biir?
Dañoo wax ne ku koy jàng dafa war a di def tadabbur. Tadabbur mooy lan? Mooy settantal. Boo àggee fu Yàlla di tëkkoo, ci misaal Firawna ak waa këram, bul jàpp ne Firawna ak waa këram képp ko moom ak ku def liñ def. Xoolal ba xam ca ña def loola ci nga bokk wala déet. Soo àggee fu Yàlla di digee ni ki muy dig saxaaba yi dara wala ñi def nangam, xoolal ba xam ci ñi def loola ci nga bokk wala déet. Soo àggee fu Yàlla di wax ne tuub leen, bu ko jàng jàll jàpp ne yorooy bàkkaar, tuubal. Boo àggee fu Yàlla di wax ne ñaan leen, soo àggee foofa ñaanal. Soo àggee fu Yàlla wanee jalooreem, tàllal ko say loxo ñaan ko, tuubal ko. Loolu bokk na ci maanaay tadabbur, te mooy settantal alquran. Lu mu ci waxaatoon, jàng ko ci 3 fan, wax nañ ne bokkul ci sunna nga wàcceeb kaamil ci lu yées 3 fan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawu ko def. Am na nag nit Yàlla yu Yàlla may ci benn fan bu ne ñu jàng ci ab kaamil. Ñooñe itam ni ma koy waxoon, seen waajtaayu njëlbeen tax na ba fu ñu tiimee alxuraan ji ba ñuy noppi. Am na ci benn nitu Yàlla boo xam ne dama fàtte turam, wax na ne day jàng alxuraan ba yàgg, saa yu koy jàng mu mel ni mi ngi koy déggee ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy agsi ci ab noppam. Muy wéy di ko jàng di ko jàng ba yàgg mu mel ni léegi Seydina Jibril nam ko doon joxe yonent bi lay dégg muy ñëw ci moom di wàcc ci moom noonu. Mu wéy di ko jàng ba àgg foo xamante ne yëg na ne ni ko sunu borom doon waxe Seydina Jibril daa mel ni mi ngi teew moom. Yëg-yëg boobu nag ku àgg ba foofu mën ngaa tiim ab kaamil jàng ko ba mu jeex te doo tàggoo ak yëg-yëg bi. Waaye nag loolu moo bëriwut, moo tax boo jàngee alxuraan ci lu yées 3 fan ngir nga am teewlu googu dana xaw a jafe. 3 fan yooyu nag am na cosaan, saxaaba yi am na ñu ko daan jànge, subox bi am na ñu ko daan jànge. Ñi ci gënoon a néew lu ñuy jàng mooy bët bu set nga jàng ñaari isib, mooy waral dogi ñaari isib yi ñu di ko def. Waaye li ci gën daal ci alxuraan mooy njàng mu bari mi baax na lool, waaye njàng mu sell mi ak muñ settantal mi moom lañ gën a bëgg. Te loolu itam ngeen nga def ko bët bu set nga jàng ci benn te sa làmmiñ gaawut yombut. Te am na ñoo xam ne seenu làmmiñ xëy na gaaw na gaawaay boo xam ne mën nañ ko, waaye boo xoolee li ci ëpp dañuy taxañ baat yi. Jàng dafa am Nuñ koy defee. Bu dee alxuraan kenn du ko jàng cim xel. Te rek di ubbi di xool di wëlbati. Jàng dafay am li ñuy wax itbaaq, mooy tëj gémmiñ ak tijji ak maxraj. Yooyu boo jàngee tajwid danañ la wax yi nga xam ne ñooy daje do baat bi doog a tudd jàng. Soo deful noonu nag la ngay def amaana muy xool, te xool dañ ci bindal nit tuyaaba, waaye jàng moom ala kulli xaalin làmmiñ wi day yëngatu. Làmmiñ woowu itam araf bu ne dafa am fu mu war a génne. Am na ci yoo xam ci boliga lay génne, am ci yoo xam ne ci tuñ mi lay génne, am ci yoo xam ne ci catu làmmiñ wi, am loo xam ne ngelaway jiitu mu doog a génn. Araf wu ci nekk boo ko joxut àq jooju la ngay jàng moom kenn du ne du alxuraan, waaye bokkut ak alxuraan ju Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàng. Te loolu ala kulli xaalin faaw mu jël wax ay waxtu. Moo tax jàng ko njàngum gaawantu mooy daraja ji mujj ci am njàng. Alxadar lañ koy wax te mooy njàngum gaawantu, waaye am na yi gën daal mooy njàng moo xamante ne day yeex ak donte ay fan lay am ak yow, ndax loo romb man koo seetantal, man koo xam.
Waxtaane muy ragal yàlla. Mu ne li yàlla wax ci alxuraan ci aaya bi muy jeexal farata ji mu farataale koor ci nit ñi, ba wax ne xëy na ngeen jël ci ragal yàlla. Ne ragal yàlla googu naka lañ ko mën a rëbbee ci biir koor ba am ko ci, ndax day nekk ci naafile yi rek wala day nekk ci ñu ko bari defe ci joxe ay iftaar wala nangam nangam xeeti jaamu yàlla yi laxasu ci biir, wala nit ki ma def ba mu góobal ko li nga xam ne mooy ak ragal yàlla walif rek yendoo xiif yendoo mar.
Koor da koy joxe. Koor bu ñu xoolee dëgg-dëgg liy koor mooy noonu ko sëñ bi waxee bayit bi, yaakaar naa am na ko fi tudd léegi: fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Mooy cër bu nekk bàyyi lépp loo xam ne dana tax a def naka sudul noonu. Bët bi bañ a xool luñ ko tere, nopp bi bañ koo déglu, làmmiñ bi bañ koo tudd. Yooyu boo ko dajalee ba mu àgg lu mat weeru lëmm nga saxal ko bët bu set mu demee noonu, soo ci jógee du jekk-jekk rek dañ ci saase. Waaye li jafe-jafe bi mooy ne li ma waxoon sànq laataa koor la, waaye du ci koor gi. Li tax yëf yi mënatuñ cee am liñ ci daan am, dañoo fexe ba séddale sunu bopp, maanaam jël li ci gën a néew ñu jox ko yàlla. Nit ki bu xaajee boppam ay xaaj, bii xaaj ñu baal ma ci béréb bi sport moom ko, bii xaaj ay xibaar moom ko, nga xam ne bis bi lii dana ci déglu rajo bi, lii mu dem jënd ci journal laaj fu làmb ci tollu, bii mu laaj fu football ba tollu, bii mu laaj maanaam politique bi fu mu toll. Fexe ba jëmmi boppam ci doon ay xaaj yu bëree bëri, mu bëgg cee jël benn xaaj jox ko yàlla, bëgg su waxtu yàlla wi tewee xaajee fekk si ko du mën a nekk, ndax li ëpp dafa am lu ko moom. Boo xoolee jumtuwaay yi ñu wër yu bëree bëri dañoo xamul nuñ koy jëfandikoo, waaye nit ki war naa fexe fexe ba bu toogee di déglu rajo, maanaam lu baax képp la ciy déglu, muy ab tàggee ngir xam fu mbokk faatoo wala alxuraan wala yi demee noonu, su noppee na ko fay. Waaye boo tamalee sa bopp yu bëree bëri da ngay dem ba mujj léegi sa jëmmi bopp ji day daal di séddale ko yu bëree bëri, ay jëmm yu bëree bëri. Yooye nag delloo si ko day jafe boo demee bay jaamu yàlla. Moo tax fi ne koor gi da ngay gis koo xam ne bu wooree ñàkk a lekk ak ñàkk a naan ak ñàkk a sëy képp mooy kooram, waaye bu xibaari wala fi jotee mu taal ko déglu. Kiy wax ci ñan lay wax, ci dari jàmbur, diw nee nañ ko nangam, diw nee na nangam, diw yóbbu nañ ko rëbës, diw jàpp nañ ko, ngay déglu. Te na nga delluwaat ca Jawharu Nafis, sëñ bi nee na kii jëw moo kii déglu jëw ñoo bokk benn bàkkaar bi, ndax moom mooy ki nga xam ne moo ko jàppale ci jëw bi. Nga noppi ci loolu ñu daal di teg leneen, boo noppee jóg nga daal di jël waxtaan woowa yaa ngi ñi nga toogal ngeen di ko waxtaane di ko waxtaane ba ngoon jot nga dem ndogu ji, koor googu du bàyyi ci yow benn jeexintal. Jataay bu mel ni bii nuy am ci fulku bi tey, nga xam ne boo fa toogee ba ba nga fay jógee doo fa dégg lu dul julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sàbbal yàlla, tuub. Li muy jàng lépp boo ko dégloo te dégg arab xam li sëriñ bi di wax foofu, maanaam sa xel du génn ci jataay mukk. Bu dul ne dégg nga arab itam neexeenu jàngeen wi ak kilifa yi toog dana téye sam xel ba boo fa jógee yow daanaka boo xoolee caf ka googu day dund ci yow ba booy noppi sawar a dem naafila ji rek moo koy war. Waaye bu fekkente ne yu mel noonu nag fexewoo ba tàggat ko sa bopp, jaamu yàlla gu agsi fi yow ak nga ñàkkoon ko def ñooy yem képp, du fa bàyyi benn jeexital. Kon nit ki dafa war a jóg ci boppam. Bu tayee nga jaayante ne waat naa ko ci sama borom ne dootuma seetaan télé, bàyyi naa ko bis ni ki tey. Fexe ba loolu sax ci yow. Soo demaatee ba yàgg nga boole ci rajo, soo de ndax yooyu yëpp dafa am ñu ko moom ak ñu ko moomul. Boo xasee jóg jëm ci yàlla, say waxtu lu ko moomati lu dul yàlla, yaa ngi delloo ginnaaw sa bopp. Kon yooyu da nga koy fexe di jàppalee sa bopp ginnaaw mënutoo dem ca daara ja tarbiya. Soo toogee ba yàgg nga waat ci sa borom ne dootuma jëw. Boo toogaatee ba yàgg nga waat ci yàlla ne dootuma déglu jëw.
Dootuma ko mayeti kenn, fu ma toogati xasida lay wétli ko, alxuraan wala ci jàkka ja lay dem wala jumaa ja. Yooyu boo ko dee kii ci sa bopp, des na tuuti jaamu Yàlla goo dugg da nga yëg cafka ga. Waaye am na ci yoo xam ne soo ko bàyyee rek ak jamono, gis ne ñëpp a ngi ci, dafa xew, su boobaa da nga dem ba maanaam xeeb ñoo wërte xeeb, jàpp ne sëriñ amatul, te fekk ne yow sa jëmmi bopp yaa teg sa bopp loo xamante ne bii lu dugg ci yow itam du fa jeexintal, du fa am benn njëriñ. Mais mel ni tey buñ la joxee ab doom ne la xaaju kaasu ndox moo koy naan, nga duy kaas bi ba mu fees, soo ko naanee itam yàq sa garab képp lay doon, waaye du jëriñ dara. Koor a ngi def lam daan def ba léegi. Xoolal kilifa yu baax yi, koo ci dem këram boo àggee da nga koy fekk ci kaamil bi. Daanaka bu waxee rek yaa ko dagg yow. Su noppee ci yow delluwaat na ci kaamil bi, su noppee ma nga ca kurus ga, su noppee programme boobu la ab jullit war a jël. Bis bi lépp nga fexe ba àdduna du ci am ci yow lu dul lu néew a néew, lu munte ñàkk, te saa su ne nga di ko jéem a dab, di ko jéem a nangu. Kon yooyu nañ koy fexe di bàyyi xel bu baax a baax. Yëf yi nekkul ci jaamu Yàlla gi ak si nga amee ci li ñu wax, waaye mooy laataa jaamu Yàlla gi nga am waajtaay woo xam ne bu jaamu Yàlla gi ñëwee nga amee ko ci.
Lu aju ci julli la, ki ñëw fekk imaam mu am ñetti rakka ci julli rubaa yi, mooy julli goo xam ne ñeent la, mu am ñeenti rakka, mu ànd ak ñetti rakka, mu ànd ak moom ci benn rakka, ne nu muy fayee ci njàng mi yépp?
Julli bu fekkee da nga caa fekke benn rakka, su imaam sëlmalee jàppal ne benn rakka nga am. Kon rakka ba ngay indiwaat mooy doon sa ñaareelu rakka. La nga cay jàng mooy la nga waroon a jàng ci sa rakka bu njëkk, te mooy faatiya ak aw saar. Daal di toog taaya ndax am nga ñaari rakka. Soo taaya ba noppi léegi jóg indi yeneen ñaari rakka yoo xam ne faatiha képp nga ciy jàng, taaya sëlmal mu jeex.
Li aju nee na ndax naafila boo ci juumee da nga koy sujjóotal waaw wala déet?
Juum gi moom faaw ñu xam gan juum lay doon, bu ko defee nga dog ko mën a àtte. Waaye naafila yooyu de su ko ci def, waaye am na njuumte yoo xam ne soo ko defee ci naafila, naafila ga ci boppam day yàqu. Niki tey nga naafila lu ëpp li nga waroon def, niki naafila goo xamante ne dafa waroon doon ñaar rakka nga def ko ñetti rakka, su boobaa boo ko yemalee foofa naafila ga day yàqu. Waaye yooyu moom ci jullik farata lañ koy def.
Wala na ko ak beneen, waaye ñu dugal laaj bi rek mooy naafila ndax sañes na ko dagg waxtu mu la neexee? Ci la toftalu, ndax mas na ko dagg waxtu mu la neexee, ndax dafa xam ne comme naafila du farada, ndax boo ci xasee sóobu da nga koy dagg waxtu mu la neexee wala déet? Ñu ñaan bokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir tamit te ñu den ak ñu nelaw, ñu fëgg leen ñu jóg, ñu xam ne jotaay wax dëgg Yàlla jotaay bu jëriñ rek la, waaye donte tamit nag ñu ngi ci koor, nañ fexe ba tey waxtaan dina am njariñ. Bismillah.
Maanaa day mel ni waat la ci kanam sunu borom, mooy ne ba mu la bindee dana la woon alastu bi rabbikum, ndax dama dut seen borom, nga ne ko balaa, nga ne ko ah kay. Kon waxtu jot ci waxtu juróom yi dana la digal nga ñëw taxawaat jàkkaarloog penku bi, mu mel ni yaa ngi jàkkaarloog kaaba ga, fedd liwaat loola. Naafila nag àggut ci daraja jooju, waaye day jàng jullik farata, ba tax ne julli farata yi nga xam ne nii matut la ngay jëlee ci naafila gi man koo mottali. Kon lu ci nekk rek taxaw ci sa kanam borom la. Taxaw ci sa kanam borom nag du nu la neex nga jógee fa noona. Sooy dagg ak naafila te fekk jotagoo amub rakka, man nga koo dagg. Soo xasee am benn rakka da ngay mottali muy ñaar nga dagg ko. Su fekkee jot ngaa am ñett, gis ne ñett waru ko woon a nekk, da ngay mottali beneen muy ñeent, ndax naafila du tool lu dul witar. Bu ko defee nga mottali ko muy ñeent nga génn ci. Waaye ak julli moom deesu ko dagg ci nu mu la neexee. Su fekkee am nga rakka ba noppi, mottalil beneen. Bu dee jotagoo amub rakka nag, mën nga ne asalaamaaleykum, mën ngaa làmb góor ci sa poos seex ko, loo def lu wuuteeg julli rek julli nga yàqu na. Lu ci nekk mën na koo dagg.
Jigéen ji nga xam ne dafa nekk ci biir weeru koor tey nàmpal ba noppi te mun la àttan nàmpal di woor, nu muy def? Àttanu te nàmpal boole ko koor gi, nu muy def? Beneen bi topp ci koor mooy sàrt yi tax koor a wér, sàrt yi tax koor a wér.
Bu fekkente ne day woor te tey nàmpal, benn koor ga di wàññi liir ba dara wala mu koy wàññi moom ci jëmmi boppam. Niki bu wooree du am soow moom nàmpale liir bi, su boobaa teggil nañ ko koor googee muy leele ba koor jàll. Bu doom ja demee ba bañ man koo feral mu fay koor ga. Moom mi nga xam ne nag mooy jëmmi ji, moo gën a xam boppam ku dut moom. Su demee ci docteur mu tere ko koor gi, da ko war a bàyyi.
Ndax koor kiñ ko teg mooy ki ko man. Su fekkente ne yëg na ci yaramam itam ne saa yu wooree dana xëm wala doomam itam dana loru, su boobaa mën na koo bàyyi. Kon loolu mooy àtteb kooku. Ama charte yi tax koor wér bokk na ca doon ab jullit. Koor képp ku ko def te doonoo ab jullit, moo xam da ngaa gis ne jullit ñaa ngi koy def nga bëgg a déggook ñoom tax nga woorle leen, du tax loola doon koor. Charte yi bokk na ci itam jàpp maanaa ci lépp loo xamante ne day dog koor bëccëg bi yépp. Bokk na ci itam weer wi jot, ndax weeru koor képp lañ mën a woor, waaye bu dul weer woowu boo wooree koor ga koor ak naafila la. Bari na ay charte yoo xamante ne bii xëy na yëpp daje na fii boo ko xoolee li ci ëpp, ndax li ci gën a kii mooy doon ab jullit. Boo ko xasee doon, yeneen yi ci des yëpp ay juyoo am na ci, waaye boo xasee doon ab jullit moom maanaam koor gi soo ko defee koor ga wér na, bu fekkee bàyyi nga li nga xamante ne mooy yàq koor.
Ñetti laaj, waaye biñ ci mujjël rek, ndax waxoon nañ waxtu wi ñuy bàyyi mooy 4 waxtu te dëgmal na. Biñ ci mujjël rek mooy bi toftal woon ci naafila yi. Su ko defee laaj yi ñu fi indiwaat, ñetti laaj yooyu des danañ ko téye incha allah rek jëmee ko aljuma alxaadima bu ànd kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Ki dafa wax ne mi ngi sàkku ku ko leeral ci xasida kalaamun, ndax sëriñ bi ko taalif.
Kii sart yi ma doon wax bokk na ci itam mat mukallaf, maanaam koor boo ko dee balaa wér day fekk koor war la. Kon kalaamun xasida gi xasida goo xam ne sëriñ bi daana ko jëfandikoo, waaye sëriñ bi bindu ko. Ci xasiday xaadir yi ci la bokk. Am na ñoo wax ne Cheikh Mouhamad Fadel Ibnu Mamin di wajuru Cheikh Saadu Abihi moo ko def, waaye mag ñi daanañ ko jëfandikoo. Wax nañ ne képp ku koy jàng 15 yoon ci bis, loo da nga dem ba loo gis mokkal ko, day neexal am xel. Moo taxoon ñu daan ko jëfandikoo, waaye doonul loo xam ne sëriñ bee ko bind. Yoon wi dafa jaxasoo ak yoonu xaadir, ndax mag ñi fi nekkoon, li may wax sëñ Moustapha mii xam na ci dara, ñëpp ay xaadir lañu woon laataa yoonu murid di taxaw. Sëñ Mor Anta Sali xaadir la woon, sëñ Busoobe xaadir la woon, sëñ Sàmba Tukulóor Ka xaadir la woon. Yooyu ne dafa tax ba jumtuwaay yu bëree bëri dugg si ci biir yoon wi, ndax itam boo xoolee ay secret la yoo xam ne yonent bi moo koy xamal nituk yàlla sallallahu alayhi wasallam, mu way ko, wala ñu koy donnante, ab sërif jële ko ci maamam, mu jële ko ci maamam ba nam àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñee jël ko bañ mu tasaaroo nit ñi di ko faye, ñu jël baat ya def ko ci biir ay way bàyyi ko noonu. Bu ko defee nag yow mi ci jot te yàlla dogal maanaam nga gis ne njariñ na ngi ci, jariñool rek te xam ne lu baax la. Sëñ bi moom lu mu fi mas a fekk lu baax lu nekk da ko wéel, daana jëfandikoo maanaam musabahatul asra, te kooku ci werdu xaadir la bokk. Am na ci mag ñu ko daan jox, waaye loolu moo ci nekk. Loo ci topp rek kam jaar ca moom daa jaar ci moom, waaye bagage yu yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Bu ko yàlla tàbbalee sab loxo nag jëfandikoo. Bu fekkente ne gis nga nag ci mbindum sëñ bi luy def loolee te gën a gaaw ci yow, nga xam ne yënga ne yow lee la gënal ndax am murit nga, su boobaa moom yam ci la sab sëriñ bind mooy li gën. Waaye kalaamul moom sëñ bi defu ko. Bari na ci xaside yu bëree bëri yi du ñuy wax léegi di ko jëfandikoo, yoo xam ne ñu ngi koy askanale sëñ bi te sëñ bi bindu ci benn. Bari na ci yoo xam ne moolkat yi ñooy mool noonu rek bëgg mu jar, ñu def ci ginnaaw maanaam sëñ bi xaw ma noonu ñu koy ba karamihil baaxil xadim jooju suuf nga xam moom lañ koy booleel, nga jàpp ne sëñ bee ko def. Bari na ci lool.
Fadilatu Moxtaar Fay, jërë ngeen jëf bokk yi doon teewlu jotaay bi. Noo ngi ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala niñ ko tàmbale woon ci bismillahi rahmaani rahim, liñ ci ñaanu nisal ko ci, yàlla na ko yàlla nangu, yàlla na ko yàlla ful, yàlla na ko fay. Di gërëm mbokk yëpp ak wëllëre yëpp nga xam ne lii day wane ne lu baax rek moo la ñor, rawatina di ko wutee ci keppaaruk Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ngi jaajëfal baax a baax, dellu di gërëmaat tey ñaanal asayid Sëriñ Mouhamadou Mountakha, yàlla may ko wér ak gudd fan ak mboolem ndongo yëpp. Di jaajëfal mbooloo mi nga xam ne ñoo bootu ci ginnaawam di liggéey Sëñ Tuubaa ci xam-xam te taxawal lii. Di ñaanal ñi nga xam ne yàlla dogal ñu bokkoon ci te jiitu, yàlla na yàlla jéggal leen, yàlla na yàlla yërëm leen. Di jaajëfal baax a baax waxtaankat bi ñu doon indil tam bi tey muy Serigne Saliou Faye Ngunda, te laaj yi Serigne Makhtar Faye taxawoon ci, waaye ñu fegg woon ci jataay bi ak Serigne Mouhamadul Fadel Dramé, ak Serigne Mouhamadul Fadel Lay, Serigne Mouhamadul Moustapha Gaye ak Serigne Mor Niang Daara ak bokk yi nga xam ne ñëpp teew nañ fi, ànd nañu ak waxtaan wi. Ñoo ngi fi ràññee ci jataay bi ay ulama yeneen yu dul yooyu ñu tudd ak i fuqaha, ñoom ñëpp Nga xam ne kenn ku mu doon ku ne ñoom tey taxaw fii dana wax lu gën a jot, lu gën a rafet. Di gërëm di sant bu baax a baax Serigne Moustapha Mbacke Abdoul Wadoud ci teewaay bi mu teew ànd ñun. Loolu day wane ne li leen seen maam batale woon ñu ngi ci, ndax Serigne Afi Ahmadul Muxtaar salawaatul xams la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon. Kon buñ dee taxawal lu mel nii di xañtu Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, mu dikk teewe ko, sëriñ bi ñu lay wax na jërëjëf, waaye def nga li mat a def, def nga li nga war a def. Yàlla nañ dajal ngërëmu sëriñ bi. Ñu àndoon ci tamit ak waa Bichri TV, ndax jotaay yi nii ñu ko bokkee seq ko fii noonu la demee ci àdduna bi yëpp. Loolu it nag du ci ñun, du ci ñoom, du ci kenn, waaye liggéeyu borom Tuubaa la. Waxoon naa léegi ci njëlbeen gi ne bi muy liggéey liggéey bi moom rek la woon, waaye bi mu dikkee may bàkku yi kenn ku ne yëkk sa loxo def ne yow la, waaye fekk du ci kenn, du ci lenn, moom dong la woon. Ci Abdul Ahad Mbàkke loolu la waxoon ne ba muy tàllal ay loxoom Yàlla di ñaan, kenn kuy wax amin ñëw ci ginnaawam. Kon nag ñu ngi koy dellu di ñaan Yàlla, Yàlla fayal ñu ko. Incha Allah rabbi aljuma ji di ñëw dañu fas yéene ànd ak Serigne Mokhtar Faye mii doon waxtaan tontu léegi laaj yi ci barab bi ci waxtu wi. Thème bi ñuy waxtaanal tamit mooy a Cheikhul Khadim Khadim Rasoul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne boobu diggante lu gàtt la, ndax Cheikh Abdou Lahad mi ma tudd léegi waxoon na ne, wax na ne digganteem ak Rasulullah yi du lu mu xëyee waaye lu mu gontoo la. Jataay boobu nag Serigne Makhtar Faye mii moom moo koy taxee bu ànd kàttanu Yàlla borom bi tabaraka taala. Ñu ñaan ngeen ñaanal mbooloo mi ak mbooloo yu dul yi ak fépp àdduna nit nekk ci àdduna bi, Yàlla tëbb leen kàttan, tëbb leen xam-xam ak yitte ak yéene, ñu joyal ko jëme ko ci liggéey lislaam, waaye jaare ko ci keppaaru Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñi ngi sant bokk yi yëpp ci seen ay laaj, di sant ñi nga xam ne tamit ñoom itam bëgg nañu laaj xëyante ak seegut, waaye di doglu ngànt ci ñi nga xam ne seen laaj agsi na fi te waxtu wi jottuñu, waaye incha Allah rabbi danañ ko indi tontu bi aljuma ji ñëw bu ànd kàttan borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala mu sàmmul ñu boppam ba ñu fekk at yu baree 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 bari ak jotaay yu baree baree bari. At yooyu may junj déwén moo ci jiitu, ñun ñëpp Yàlla nañ ko fekkee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah, lu baax.